Pare ayca, ñu ngi lay jaajëfal Souka Mbaye Daane. Ñu dem régie, ñëwaat ànd ak ma jigéen Diop Dieng Sall ci actualité du week-end. Saa damay faj mu jigéen, lan nga indi tey ci week-end bi, loo ci jàpp?
Ajaratu, lu ma jàpp moom la Sénégalais yi ku jàpp, mu nekk actualité boo xamante ne ni daanaka wër na Sénégal gi yëpp ak àdduna bi yëpp, daanaka fépp fu Sénégalais nekk rek te njub ak jubal soxal la. Wax nga ci actualité bi, boo ci waxul it naqarlu nga ko, muy ki nga xamante ne ni moo di Mollah Morgun, moom mi nga xamante ne ni Adja yaa ngi fas sa kanam.
Dama ci amul kàddu rek.
D'accord.
Eggali.
Mollah nag, ci week-end bi gis nañ ne génne na ay vidéo yoo xamante ne ni mu ci wax ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Mu ne nag jot na ay vidéo ak ay audio ak ay photo yu nga xamante ne ni Ousmane Sonko la ak Adji Sarr fële ca Sweet Beauté. Mu wax ne nag bu mu ko gisee moom dafa am tiitaange ak njàkkare ci li nga xamante ne ni que ni mi ngi wax ni sax bay wax ne Ousmane Sonko bett na ko, mais bien avant que muy wax vidéo yi yor na ko, wax na ne Ousmane Sonko moom nit ku dëggu la, nit ku dul ku ñu xamul ci lu nga xamante ne ni ay caaxaan la, sàccul alalu kenn, liggéey na impôt et domaine ba jóge fa, te daanaka wax dëgg Yàlla amul dara loo xamante ne nii war nañ ko ko waxal. Mais nag Sénégalais yu bëri bi ñu jotee vidéo Mollah yi, dañu demaat ci ginnaaw, dugg ci page am, génne foo xamante ni fii mi ngi fay wax ne benn vidéo bu muy wax ne sénégalais yi dinañ xeex par force, rawatina ñi nga xamante ne ni ñoo di patriotes yi. Xeex bi nag dara waralu ko parce que nee na moom bu ñu xeexul ngir moom, moom dina leen trahir mafia bi, dem ànd ak ki nga xamante ne ni moo di président Macky Sall. Am na tamit beneen vidéo bu muy waxaat ni fi mu toll nii ci ay négociations yu métti la ñu nekk ak moom ngir di ko proposer fi mu toll nii, bay wax ne bu laajoon 1 milliard sa instant bi dinañ ko jox ngir rek mu changer li nga xamante ne nii moo di fi mu nga xamante ne nii fa la taxaw ngir mu dëpp carte yi. Waaye bi ñu seetloo vidéo yi, gars yi tamit jéem nañ fexe ba loqati ji vidéo bi nga xamante ne ni moom lañ ñuy wan nañu moom mooy Ousmane Sonko, dem génne ji vidéo original bi indi teg ko. Am na sax ñu dem, xam nga patriote yi rek Adja, ñoom dañoo farlu ci mbirum Ousmane Sonko ba dañuy dem jëli ji sax logiciel bi nga xamante ne ni moom la ñu defee boobulee montage. Benn logiciel la bu ñu tuddee Deepfake, moom mooy permettre nga reproduire li nga xamante ne ni moo di sa cible, jël benn vidéo wala image boo xamante ne nii da nga koy jël monter ko ci. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii fa dëgg Yàlla jàpp nañ ne ki nga xamante ne nii moo di Mollah Morgun workat la. Am na sax ñu ñu ciblé ci ay tur yi nga xamante ne ñoom ñoo ne amuñu nag ci amuñu guñu confirmation que ni xaalis bi ñuy wax ne moom lañ ko jox à ce que mu wax lu ñaaw loolu Ousmane Sonko. Mais nag Omar, mu nekkaat encore une fois beneen problème boo xamante ne ni judduwaat na jëm ci ki nga xamante ne ni moo di Ousmane Sonko. Te bu ñu fàtte ni tamit doomu jàmbur la, dafa am yaay, am papa, am njaboot yoo xamante ne ni image yi ku ko gis ku nekk tey jii nii doomam mënoon na dugg ci internet par kii nii rek gis image bi te du ko neex, même su fekkee ni sax image yi dañu ne yu false la, du lu dëgg, du lu dëggu.
Saa looy ree?
Jërëjëf maa jigéen ah. Comme tam la boobu comme yeneen yi te lu mës a ñëw ñu wax ci, dinañ ci wax lu ñu xam. Dama mës a waxtaan ak benn waaye mës naa ko fi wax li may wax nii léegi man 2 at. Waa ji ci ñi bokk waa APR la te xam naa ko, sama xarit la. Kooku mun naa ko revendiquer, sama xarit la. Mu ne ma bari na activiste yu nekk bitim réew di saaga. Mu ne est-ce que xam nga ni bis dina ñëw ñoom ñëpp ñu tourné di saaga Ousmane Sonko, maanaam di saaga Macky Sall. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que xam nañ fi ñuy jaar ak ñoom. Ñu ngi may seetaan. Loolu tax bu mu yii dara du ma ci bett. Man moo laa yooyu nit koo xam ne mosuma am confiance ci moom. Man bokkul, maanaam man du ma ko suivre, pour être honnête, du ma ko bàyyi xel lu bari parce que du ma yokk. Waaw, du ma yokk lu bari. Ji nga fan yi passé rek biñ frère bi ñëwee fii ñu def ak moom émission bi, dafa am sam benn xarit journaliste la woon, nekkoon fi, nekk États-Unis, woo ma. Lu mel daf mel ni rek ci lii la ma doon préparé ci yi muy def nii ci émission bi. Am na ci ku nekk Allemagne koo xam ne man dama ko xam. Li may wax ne 2 weer ci ginnaaw la mu woo na ma wax ma condition wu gars yi nekk Bitim réew yëpp bari di saaga. Mun ma seen situation des fois muy compliqué foofu. Mu ne dañuy bari na ci ñoo xam ne boo leen gëstoo ba ci biir, day nekk ay situation difficile. Ba mu jox ma exemple benn jigéen boo xam ne journaliste la woon fii nekk foofu. Boo xoolee ñooñu ñëpp au début dañ doon taxawul Ousmane Sonko. Mu ne loolu dañ koy def fonds de commerce ñoom. Fonds de commerce maanaam dañuy défendre Ousmane Sonko ba nga foog ni am nañ crédibilité. Léegi loolu nag la ñuy jël jaay ko état bi ñoom pour enrichir, parce que seen situation di compliqué en Europe et aux États-Unis. Waa ji wax ma loolu. Loolu tax bu ma gisee kii, gis Kaliphone, gis am na Françoise Hélène, amoon na Mati Trois Pommes, damay citer ay tur. Parce que boo gisee may citer seen tur, nga xool ñooñu ñëpp seen waxi démb ak seen waxi tey, lan lañ ko jëndee ak lan lañ ko marchandé ba mën a retourner seen verse tey jii bay waxee nii. Léegi nag man dama ne Ousmane Sonko man moo am ñaan. Parce que pour man garab la goo xam ne dafa gësoom, bu gësoo moo xob yi bandi nañuy wadd. Parce que ku mel na Mollah, man dama jàppoon ne day rendre un mauvais service Ousmane Sonko, même bu dee da ko bëgg. Parce que booy bëgg nit doo ko bëgg ci saaga ay kilifa diine, doo ko bëgg ci siwal ak a weer Masamba ak Mademba. Loolu tax man daaw ma ko suivre. Pour man nag jamono yi dafa leeral leen ne fi mu dimbalee Ousmane Sonko, ñu bari ñu ngi koy ñaawlu, mais xam fa la ko dimbalee. Ñëpp xam ne bokkul ci moom. Pour man Mollah mi bu àndoon ak Ousmane Sonko di ut, Ousmane Sonko li muy ut mun na ko bañ a am. Parce que Mollah du image boo xam ne da ngay ànd ak moom di ut dara di ko am.
Da koy jaay.
Parce que du image li muy incarné ak li muy présenté, pour être honnête, baaxul. Même bi muy défendre Ousmane Sonko ni mu ko doon defee baaxul, nii mu jugtee tamit baaxul. Mais aussi ñi ko sant, man li muy wax man gëwma daraam naan da nga ko jox 1 milliard ak yooyu. Man pour être honnête man gëwma ko. Pour man benn nit la koo xam ne tey ji bu wàccoon Sénégal jarul tëj kaso. Dañ ko war a yóbbu fa ñuy faje dofi ñu faj ko. Bari na ci ay gars yi naan mais dañ leen war a yóbbu hôpital, dañ leen war a tëj ni non. Pour man boo leen bëggee dimbali dañ leen di faj. Gars yi dañoo am ay problème. Problème yooyu nag xaw ma lan moo ko indi ak lan mooy solution bi, mais pour man ay nit la ñu am problème. Mais pour man ñàkk Mollah moo gën am Mollah. Mollah dama jàpp ne képp ku mu faral da lay yàqal mais du la defaral. Man loolu laa gëm.
D'accord. Omar, problème yooyu ngay wax sax moom tax confirmel na ko boppam, parce que boo demee bay taxaw di def vidéo ne su ngeen xeexul dinaa xeex, parce que du ma nangu mukk ngeen nekk foofu di dem ak a ñëw, man ma toog fii di am ay problème te mënumaa dugg ci biir Sénégal, loolu tamit erreur la. Souka, est-ce que jàpp nga ni Mollah bu fekkoon yor na ay vidéo yoo xamante ne ni c'est réel, est-ce que ci moom lañ ko war a jaarale à ce que mu publier ko?
Kii Mage, xam nga frère am dafay ñëw. Xam nga voilà. Xam nga frère am dafay ñëw. Ñu invité ko. Ñoom ñu ni dañoo am yar mais mënul dara. Mollah. Yaa ngi dégg wax bi? Kon donc ñoom am nañ kilifa lool, mais Mollah da ci sëpp ko. Mollah njëkk na dem ci sëriñ si. Ñu jóge si mu ñëw, man lii bettu ma ci moom wax dëgg Yàlla. Bi ma te pare dafa am yoo xam ne kii sama bopp ma la gënal, man du bañ naa la. Man du ma sacrifier sama bopp. Dégg nga wax bi? Man du ma nekk foo xam ne nit koo xam dafa nekk ci yoon nga ne kii mun kii nekk ci yoon kat ma ànd ak moom ba ci yàgg nga jékki-jékki ni kii dee naa ko effacé jëli keneen, loolu du nit ku baax. Man foofu laa jàppee. Sonko lañ ko xamee woon. Muy wax ci Sonko di wax lu ne di dafa doon saag ba dugg ci première dame wax ci moom lu bon. Kon tey bu tourné waxaat ci li nga xam ne moom moo di Sonko, jël ay vidéo yoo xam boo ko xoolee da ngay xam ni lii du dëgg, def leneen. Wax dëgg Yàlla kii moom man wax dëgg Yàlla bëgguma ci woon sax li nga ma laaj si moom, mais bëgguma woon a wax ci ay waxam. Parce que li mu def Ousmane Sonko, li nga ne moom dafa am doom am ay kii, rafetlu wuma li mu ko def.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla rafetul.
D'accord.
Voilà.
Alaaji?
Alaaji, da ngeen nelaw.
Waaw, xam nga xam nga man de li ma gis ci Mollah, retournement situation bi, man dama ne bon, Mollah bu fekkee ne dañ ko fay, bu fekkee waaw, maanaam dama utiliser ne buñ fekkee,
Si conditionnel.
waaw, bu fekkee ne dañ ko fay, liggéeyalul ki ko fay,
Merci.
maanaam liggéeyalu ko.
Doo noppi.
Li tax liggéeyalu ko mooy man bu fekkante ni bi da ko fay mu bëgg nit ñi gëm li muy wax, dafa am loo xam ni noonu la koy defee.
Suka noppi.
Maanaam mbir mi ni mu ko defee, bi ma ko xoolee ba gëstu ko, dama ne kii non seulement mi ngi wax lii, mais boo arrière quelques vidéos ci ginnaaw daf leen a bàyyil ay wax yuy wane ni bu leen ma gëm. Ci naka Mollah dafa wax ne bu ngeen xeexul balaa ngeen maa trahir ma trahir leen.
Dinaa
Loolu di benn. Beneen bi mu ne maa ngi négocier ak ñoom. Fi mu toll nii li ma laaj am na lu ma leen laaj. Maanaam kon wax na ni laaj na. Comprendre nga? Léegi loolu di beneen point boo xamante ni bi wane na ni moom mi ngi négocier, mi ngi loolu. Est-ce que comprendre nga? Bu xëyee di wax lii, waccal nañu luy wane ni ci lañ war a jaar pour ne dañ koo jënd. Mais li mu doon wax lu njëkk la, mën na wàcc ni lu dëgg la wala comprendre loolu fi may waxe. Maanaam wàcc na ay pakk-pakk yoo xam ni maanaam mi ngi wane ni dañu koo jënd. Léegi nag ndax dañ koo jënd, jënd bi ci ban façon la? Ndax dañ ko teg pression boo xamante ni bi tey mën nañ ko dem jëli ji. Mu gis ni ay affaire am doxatut, mën na bañ a kii, mu daal di wax ni maa ngi retourner sama veste, waaye naa fexe ba yàq lenn li. Parce que mënoo ñëw laa wax ne la jox na dane moom bi muy ñëw di wax li mu njëkk a wax, loolu mooy lëkk a grave, parce que daf ne vidéo bi démb lañ ma ko wan, mu xëy suba def live. Timing bi baaxul quoi, parce que bu fekkente ni bi tam laa dafa am vidéo yoo xam ne daf ne gaa yaa ngi préparé ay vidéo te dañ koy yóbbu ci chinois yi ñu defar vidéo yoo xamante ni bi boo gisee day authentique. Léegi moom ñu indil ko vidéo rek mu gëm. Xam nga loolu moo yenn wut maanaa ci diggante bi.
Maanaa
Xam nga bu ne woon vidéo yi jot naa ci depuis 2 weer, mais dama ko joxoon ay nit ñu saytul ma ko ndax am na montage wala amut montage. Laa bu boobaa di nga ne kon kii li mu yore du dañ koo jox rek mu joxe, mais saytu na ko.
xel ñaar.
Mais maanaam liggéey bu amut say, maanaam daf leen dafa wan nit ñi ne leen démb laa ko jot, nelawuma, tey laa ko wax.
Julli naa ñaari ràkk.
Est-ce que comprendre nga? C'est que diggante boobu moo baaxut, parce que yow tey Omar ku ñëwoon wan la vidéo doo tëb tëb rek dem di wax. Di nga jël vidéo yi xool, boo nee lii xam nga dem ci ku la ëpp xam-xam ci mbir yi, ci mbiru montage ak yooyu yëpp nga daal di dem yóbbu. Xam nga tey est-ce que xam nga ni tey am na ñoo xamante ni dañuy commander seeni film. Mën nga commander sa film porno boo xamante ni bi yaay seet personnage yi la neex ñu ne ci. Waaw. Ak kii boobu nga xamante ni bi mooy deepfake boobu ngay wax noonu.
Deep face waay.
Dañ koy def. Tey jii kanamu nit ki la ñuy jëli ji rek ñëw def ko ci benn actrice porno.
Reproduire ko.
Non, kanam gi lay, maanaam duñ jël sax bopp bi, kanam gi la ñuy jël rek ñëw monter ko ci benn actrice kii. Léegi day mel ni comme si ndaw soosu moom nga kii. Léegi mën nga def say, nee nañ mën nga def léegi say commande vidéo personne, maanaam nga ne diw mii laa bëgg a seetaan filmam, nga defar ko di ko xool.
Ah, loolu de moom.
Yaa ngi dégg? Parce que ci kanam nga rek ngay identifier. Léegi nag nit ñi dañoo dem ba am ay fantasme yoo xamante ni bii yu garaaw la. Léegi nit mën na jël ku ko neex mu daal di commande. Léegi nag day nekk ay vidéo kii commandé.
Saa li lay gën a dem dama gis benn boy mu def ci ay vidéo ci benn groupe WhatsApp.
Comprendre nga? Waaw.
Boy bi day pour leeral affaire moom da doon expliquer ci façon day dindi bopp Ousmane Sonko rek collé benn bopp na xool leen.
Waaw. Non, moom Mollah sax dañ koo koleel boppam.
Waaw, collé di lii di collé naan
Bi mu jëlee photo boobu mu taf
Waa
ni bu
moom ci boppam
jël nañ
doon
dañoo jël boppam.
photo yónnee ko.
diw la, bu doon diw la, di poser ay questions que ni ça peut arriver à tout le monde.
Mollah moom ci boppam bi mu jëlee ay photo di kii moom ci boppam.
Facebook la.
Après gars yi dañoo ko jël moom ci boppam daal di koy tegal photo, daal di koy wan ne ko lii nga def nii te biñ ko monteel moo gën a set moom bi mu doon wane. Comprendre nga? Xam nga moo tax léegi nag man li may wax, man fi may jëmale affaire yi man ma jigéen mooy leen
Waaw.
réew mi bu jëmee fii, wallaahi bés bu ñu fi génnee vidéo yoo xamante ni bi dañ ko monté ne Ousmane Sonko ngi, mën ngaa gis ay yeneen vidéo ñeneeni kilifa yu nekk ci dëkk bi ñu monté leen ñuy wasaaroo. Donc loolu nag bu ñu dugg ci dérive yooyu, c'est que dafa am yoo xam ne buñ ci dugg, comprendre nga?
Boobaa musiba la gàm boobu waaye.
Parce que yooyu bés buñ ci duggee musiba la ci réew mi. Mën nga gis kilifa gu ne ñu defaral ko vidéo pour wane, parce que ñoom it dañuy bëgg a wane ni lii du dëgg, te buñ pour ñu wan la ko dañ lay dem indil la ñeneen.
Bilaay.
Donc il faut que ñu arrêté mbiru montage ak mbir yooyu, jël yëf yi teg fële, parce que am na foo xam ne moom buñ fa xasee ba dugg musiba la. Donc nag buñ bëggee ci réew mi jàmm, bëgg continuer di loolu, am na yoo xam ne buñ ci dugg nañ yem ci. Mollah ngi nii démb bi mu wanee vidéo kii boobu rek ci saa si gis nañ ñu monteel premier ministre, gis nga ñu monteel, comprendre yooyu yëpp, gis nga moom ci
Dañ koo génneel. Amadou Ba way.
Dafa ñaaw,
Bilaay
boppam ñu monteel ko.
dafa ñaaw, rafetul,
bilaay.
Donc yooyu nga xam ne ñi ngi koy def, donc moo lay wan ne la yooyu yëpp ay signal la que ni bu ngeen defee lii ñu def ko.
dafa ñaaw de.
Ñu def li ci des.
Donc nañ arrêté mbir yooyu
Ji nga
Suba
parce que baaxul.
saa daa am loo xam ne c'est
muy teel.
Adja.
de la lâcheté.
Waaw.
Wallahi.
Ah, mooy taxaw bitim réew ci kum mënti doon di wax ci ay.
Ay kilifa dafay yomb.
Non, dafa yomb quand même.
Dafay yomb, c'est de la lâcheté bu la ci kenn nax. Ku ko mën a def ak koo mën a faral ak koo mën a saaga, c'est de la lâcheté. Parce que ki am fit dëgg-dëgg. Tey jii man fii lu ma fi wax maa ko assumé. Mu génnee Walfadjri, ku jàkkaarloog bu waxee mu tontu la. Mais nekk ca bitim réew di wax lu la neex lu yomb la.
Di wax lu la neex. D'accord. Adja, nan nga, Adja bu ma kii waay, nan nga jàngatee li nga xamante ne ni moo di kàddu Mollah yi, surtout vidéo yi nga xamante ne ni génne nañ ko ne Ousmane Sonko la?
Non, man kay yow laay déglu. Dinaa wax moom. Waaw, man de du ma dama ne woon sax duma ci wax. Mais Mollah mii du ngeen indi ay mbiram ma ci commenté. Xam nga lu tax? Pour plusieurs raisons. La dernière fois bi muy wax ci soxna Fat Bintou Pouye bu sëñ Abdou Karim, dama ni son yi doo indi Mollah, mu ne ma non non, victime amul, nangam ak nangam. Man pour man agitation bi am ci bi mu tuddee Sonko, waroon nañ ko def bi mu tuddee jabaru soxna yi sëñ Abdou Karim.
Abdou Karim.
Waroon nañ ko def bi mu tuddee doomu sëñ Mbay Sy Mansour. Waroon nañ ko def ci yeneen ak yeneen. Def na ko Viviane, def na ko doomam, def na ko première dame, def na ko ñeneen, xotti seen orma. Moo tax ma ni man lii duma ci commenté. Comme yooyu commenté wu ma ci woon, wallahi azim bii duma ci commenté. Aw ma ci denn xalaat.
Non, mais c'est que li bokkul tamit.
Benn la.
Non, non, bokkul. Waaw, may ma expliquer la.
Saa benn la. Xotti worma rek, xotti worma la.
Waaw, dama lay expliquer.
Baaxul.
Xam nga bii dafa expliquer ci nit.
Baaxul.
Yaa ngi dégg? Wax wax yoo xam non, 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 waaw, da nga may déglu rek.
Yee tamit noonu la def. Yee tamit noonu la def de saa.
Da nga ne ci kaawu ci victime.
Ah, kaa yu bari la, yu bari la.
Waaw, da nga may déglu rek. Kan mooy ci victime? Xam nga loolu boo jëlee soxna kilifa teg ko ci plateau
Ah,
Waaw, wax lu bon
di ci wax.
mais
ci moom.
Dadul neex a
même mun ko teg aussi ñu
Loolu yaa ngi crédibiliser
waxtaanee.
waxtaanee ko.
encore kii.
Non non non, ñu waxtaanee ko laa wax.
Non, non, c'est que loolu mooy li nga xam ne moom la ci son yi bu doon daw ci wax jooju.
Mais benn la. Est-ce que lii aussi du bu ngeen ñëwee toog ñuy waxaat ci Ousmane Sonko,
Non, non.
Sonko.
Non, non.
est-ce que tamit du gën a daqal deru Ousmane Sonko, ñu bañ ci wax moo gën?
Non, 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 xam nga lii lan la? Lii ba tey ci même sujet boobu la. Parce que dañ ne Sonko monteel nañ ko ay vidéo wala comprendre loolu gars yi yàgg nañ ko wax.
Non non, ça waa saa déglul saa, waa saa déglu, waa xaaral, dama lay expliquer. Saa xaaral, Mollah Morgun mii, waa xaaral, waa déedéet, xaaral saa.
Maanaam kii yi bokkut. Maanaam boo jëlee mbir yi. Non, c'est que li nga wax noonu non, non, boo jëlee non waa mais da nga tudd mais waa da nga may déglu.
Saa da nga wax sa xalaat, man foog ma wax sama xalaat te danga ma koy nangul, respecteel ma ko.
Waa da nga may déglu mais da nga tudd mais da nga tudd waa da may déglu.
Bi ngay commenter léegi dama la bàyyi nga wax, mais man dama ni man mbirum Mollah Morgun duma ko commenter.
Non, non.
Lii moo tax duma ko commenter parce que yu bari jaar na fi.
Voilà, mën nga yem, mën nga wax ne lii.
Duma ko commenter, duma ko commenter.
Déedéet, xam nga loolu boo ko waxee xam la nga indi. Dafa mel ne dañ ne bi mu dalee ci diw dañ ne bu ñu ko def.
Non, wax ma loolu.
Ah non, loolu nga expliquer kam li nga expliquer loolu.
Bul déformer samay propos. Dama ni la bi ma laajee son yi bu dani ma victime amul te loolu bëgguñu ko, bu duma ko teg.
Waaw, loolu nga wax. Waaw.
Fii lañ ko toogee mu laaj ma, mu wax ma ko.
Waaw.
Man pour man noonu la ñu waroon doxee.
Waaw, mais non, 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 lii leneen la.
Parce que tegaat ko ci télé yi di ci wax, promotion bi day gën a dem.
Déedéet, lii leneen la. Déedéet, leneen la.
Ah déedéet, du leneen.
Bul jaawale ñaari kii yi bokkul.
Non, jaawalew ma de. Li ma jàpp nii sama bopp mënoo koo dindi de.
Sooy bu day def victime du net. Victime du net lan lay def victime net? Kan mooy victime ci mbir moomu? Yaa ngi dégg? Victime du net ki nga non, non, mais lii du victime.
Mais fii nii Sonko victime la, non?
Lii kii dafa def actualité weekend.
Waaw, mais victime la ci moo tax ñu wax ko.
Yaa ngi jaxase victime du net ak actualité weekend.
Non non non, jaxasew ma ko saa, déglu ma.
Non, non, mbiru du victime.
Dama ni la tey jii lii ñuy débattre nii, li Mollah Morgun wax ci Sonko du victime, waxuñu ko.
Actualité weekend la, lii moo xew ci penc bi wala déedéet? Ñu waxtaan ci. Dafa bokk ak victime du net. Waaw, mais waxuñu victime. Lii du victime.
Waaw, mais man loolu laa wax man.
Da ngaa jël da ngaa jël mais boo jëlee ñaari rubrique yu wuute.
Non, dama comparer, dama comparer.
Waaw, mais boo waxee loolu xam nga tey boo jëlee ñaari rubrique yu wuute.
Waaw, loolu laa wax. Xam nga saa nangu woo déglu te bu may wax doo ma déglu.
Waaw, mais da ngaa jël ñaari rubrique yu wuute.
Waa déglu rek, dama ni déedéet, dama rappeler saa, xaaral.
Ñaari rubrique yu wuute nga jël. Mais ba boo jëlee victime du net nga bëgg a jël actualité du weekend, lii moo xew ci weekend bi, lii la.
Waa déglul. Waa boo paree man ma eggali. Waa boo paree ma eggali. Waa boo paree, waa d'accord.
Léegi nag victime du net leneen la.
Dama ni man mii animé émission bi xam naa ni ñaari rubrique yi du benn.
Contexte bi nga xam ni moom lay def. Waaw, man mi ko def xam naa ni lii mooy mbir yi.
Mais man dama ni
Donc il
dama
Mais yéen a
faut tamit nga
rappeler.
ngi ci temps wu
Non, saa
accepter loolu quand même.
nepad ah yéen.
nag danga may may parce que munoo wax tere maa wax.
Non, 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 c'est que da nga jaxase loo xam ni bokkul.
Waa munul ne. Dama ni bëgguma ci wax comme waxoon naa ko son yi bu ñu waxante ci, ma ne kon du ma ci wax. Man lii moo tax du ma ci wax. Mais man
D'accord.
Non, mais yemoo ci loolu.
ñaari rubrique yi xam naa du benn. Ah déedéet, damay wax sama xalaat.
D'accord.
Waaw.
Yow wax nga sa xalaat, ma nangul la, nangul ma.
Da ñaari rubrique yi du benn.
Ah quand même, nañ dem.
D'accord, Adjaratou, kon.
Ah non, xam naa ni du benn, moo tax ma waxee ni ma waxee.
Respecté loolu yow it. Waaw. Da nga koy respecté nag.
Du benn. Loolu moom duma ci wax.
Ñaari rubrique yi du benn.
D'accord, jërëjëf Adjaratou.
Am naa ci droit quand même.
Kon nag
Kenn waxu la nga wax ci.
Ah
kon.
Kenn forcé wu la ko.
non non, kenn sañ mënoo ko sax.
Kon.